Yéen ñaar ñëpp a saw ci lal bi nii.
Ah, man maa saw te ma xaw ma bàyyi si fobeere lañ dëkk, xoolal benn ak si fobeere bi, fobeere foofu.
Kuy fobeere nii, Mbello?
Bello.
Mbello léegi mel ni sàmmkat de.
Nii lañ dëkk.
Mu ngi mel ni njulli de, ak kii moom ak ay yeelam, ma ne ko mu ngi mel ni njulli ak si moom minaasi kaayam.
Ñool la, ñool daa ñool nag.
Mën ko wuy ko tànk yi laay lay la la.
Te
Mooy yow yaay saw nii famponte.
Bilaay.
Saw lal bi ba mu nóor nii, chaque jour da ngay sorororo foofu.
Bilaay, changé naa moquette bu bare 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 bare. Xool moquette yi xam bokkut, photo yi écran yi benn la ak lal bi.
Waaye yaa ngi jot lu doy waar, xarit. La ilaha illallah, ay waay daanu di saw mun ko
Te ñaar yëpp di gisoon démb, ñaar yëpp a ñëw boo weex ba lépp génn kay.
Yëpp a génn kay.
Ala fa sa belloo daa tarxas.
Ñoom ñoo amul neex neex, yow moom yaa ngi am neex neex, ñoom amuñu neex neex, waaye yow moom yaa ngi koy am nii.
Maa tooy rek.
Nee na bés si da nga koy catal ñu xool, bés si da nga koy catal ñu xool. Cataluma xarit, ci wax ji ngay yem, dañ kumpa ba bëgg a dee. Bugguma seen jikko. Yéen lu tax ngeen dañ kumpa? Mais yéen lu tax ngeen dañ kumpa? Oh my God, non, yéen yàqu ngeen. Ah, dañ kumpa baaxul, waaye nit du dañ kumpa, lii baaxul, arrêté de, ma chérie.
Te loo ci xamal may versé, man ak Bello dañ doon sëy 5 ans nag. Après bañ divorcé, ma toog un an célibataire nag. Mais man ak moom avant ñuy divorcé boobu, bu affaire bi daan ñëw rek damay wàcc kaw lal bi, mu ne ma déedéet, bàyyi ma ragal.
Nga ne ko damaa saf saw, damaa saf saw.
Voilà nag, léegi bañ divorcé, ci diggante bi nag man affaire dama doon jéem a mallo ba jógee ma daa ma ne xaaral, garaaw naa jënd affaire bi. Ba ma ko jëndee.
Nee na yow la ñuy niroo, dama lay ñus de ma
Waaye gis nga première fois bi may bersi, dama ne xaaral ma tëdd relax, bàyyi yaram bi mu glissé, mais gis nga affaire bi génnee.
Ay.
Ci rideau bi la dali, ci fenêtre bi, ma tiit jug.
Lu doy waar a ngi noonu. Ay, ma koy waxee nii sax mu ngi may xooñ loo. Ma chérie, yow tam nekkuñu ci privé, pourquoi nga ñëw di wax? Wàccal gaawal.
Déedéet, may wax dama am beneen question, dama am beneen question. Xaaral, xaaral, Bello, may wax xaaral ngir Yàlla. Bello dafa am ñetti xóor, loolu ma jaaxal.
Pardon?
Billaay, kii laa ko gis démb, laa ko gis après benn xam nga xuur ñaari la. Léegi benn mu nekkee ci côté gauche bi dafa am ñaari boule, beneen bi am benn boule. Ma loolu moo jaaxal.
Benn bi moo def ay seex noonu, def couple am noonu.
Waaw, beneen bi def benn boule.
Benn bi dafa ndaw, bi def moom dong dafa ndaw.
Ah, non de, yëpp na rëyul rëy noonu, mais yëpp na. Mais
ñetti ñëpp tolloo, ñetti bul yëpp a tolloo.
Ñaari nekk ci côté bi ñoo ëpp benn, beneen bu nekk ci côté droite bi.
Ah, kon kay benn bi moom laa la wax, ndax benn bi nekk moom dong moo gën a ndaw bi yeneen yi.
Waaw, gënut a ndaw yeneen yi daal, yëpp na daal.
Kon boobu doom ji la xarit, couple la, couple la ak seen doom moo ko fa am kay. Ma ne ko yaa fa am xuuru couple ak ay doomam de. Laa lay la laa, ma ne ko yaa ko fa am. Barke rasuuli laay.
Wallaay.
Ah, kii wuy ma, am ngeen doom?
Am na ñaari doomi góor. Dama leen a def.
Te awra bu baax la yor.
Oh, bu naa ne ñetti gëm sa la yor.
Ah?
Ñetti gëm.
Ñetti ngëb.
Ah, mais loolu daa rey la moom, wax dëgg Yàlla.
Te bu yéegee sa kaw yaa ngi koy sentir na nice.
Oh, day dem ba damay jàpp. Ah, jàpp sax dama si mujjee ñàkk jom te daa neex.
Kon xam nga ne limon trois paires limon yooyu déranger wuñu.
Ah, waaye man comme man damaa dégg ko ba daf ma xaw a kii traumatisé, mun naa ne.
Traumatisé la pendant 5 ans, ñaari doom.
Mosuma ko woon gis. Démb laa ko, ma ne ko lee, ma ne ko lee, mosoo ko gis, ma ne ko maa ngi soo gis, billaay.
5 ans mosoo gis say xuuru jëkkër.
Man dama doon xool xuuree nii, xuuree moom au début dafa doofoon moom, mais après ma gis, ma ne ko ah, ma ne ko lii lu bees la xanaa.
Way lii am na. Merci Kabi moom ci kër. 5 ans gisoo say limon wu jëkkër, 5 ans.
Dama ko doon xool, mais mosuma remarqué. Démb naa laa ko lamb bës rek, ma gis affaire bi sama loxo bi, bi aw gauche, bi aw droite, ma ne ko ñett, mu ne yow mosoo gis lii.
Waaye lii nan la mën a nekkee? Xanaa yéen ci lëndëm bi ngeen di wommatante mel ni ñaari bu ma la ko waxati.
Ah, kay bëccëg ak machine à laver yeeg sos yeeg waañ yeeg fépp kay, douche yeeg fépp lañ koy defee.
5 ans.
Billaay, ma laaj ko mu ne ma am na ñaari jigéen yi am ñaari kii ni utérus. Ma ne ko waaye ñetti xuur ko yor bi maa koy soo gis. Ay ñetti xuur daal la yoon daal, loolu la wax ay loolu du problème bi sax ay moom, macha Allah moom.
TikTok ba mu daj mi fi gën a réew.
Xoolal kenn benn bi bonus la, ah Yàlla daf ko moo jaame.
Doomu ma wax lool. Kan moo ne benn bi bonus la?
Modou Tall la nee na benn bi bonus la, bonus la kay, waaye yow de doo am bonus.
Modou yaa torox.
Yow sa ñaar yooyu rek.
Non, ñu torox a ngi nii. Wóor na Yàlla, non, Mimi dafa torox. TikTok bi ñëpp a torox.
Maa ma xanaa xamoo leen fi ñuy jaay dara bu aussi yoo xamante ne nii xam naa damay changé moquette ak rideau bu yàggee moom lan laay bu cee changé.
Non, loolu ah foog nga mel ni xale. Xanaa yéen chaque jour ngeen laalante yow?
Semaine bi dañ laalante deux fois wala trois fois.
Mimi dafa réew dafa réew ah.
Semaine bi deux wala trois fois te si zone bi ma nekk def ñaari yoon ba ñetti yoon.
Semaine bi ñaar ba ñetti yoon.
Semaine bi ñaari yoon te jour bu nekk mu nekk si def ñaari yoon si jour bi wala ñaari yoon.
Am ngeen condition. Laa waaye femme fontaine nga, fuñ la fëggee nga yeewu. Ma ne ko femme fontaine nga, bokk leen ak ñeneen ñi. Yéen moom vous êtes exceptionnel.
Billaay.
Te benn guddi gi benn yoon ngeen ci laalante.
Loo ne waaw.
Benn yoon ngeen di laalante.
Guddi gi moom dañuy def guddi gi, après mu fajar gi tamit mu jox ma sama ndékki bala moo xëy.
Non, réew gi da ngeen a réew yéen, léegi ma bloqué leen. Non, da ngeen a réew. Non, ma chérie.
Ah.
Ah, wàccal rek nga dem gérer ko. Gérer nga ko ba fii 5 ans mu lay jox neex-neex ngay daanu di daanuwaat, tooyal nga salal bi yëpp ba mbelloo mujj di fobeere. Xanaa du yaa ngi jot neex-neex. Kon ñett yooyu am nga ci doom, am nga ci neex-neex, kon kay xanaa yaa teem bi as. Loolu du kaa bu doon danga maa ne joxu ba benn neex-neex, awra bi munul dara, aw ma doom, dinaa la ne wax dëgg Yàlla problème la, lagg leen hôpital gaaw. Waaye dem na hôpital ñu xool ba xam du cancer quand même. Merci Kabi, mon petit cœur.
Ah, lépp a ngi màcc màcc moom wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que dem na ñu xool ba xam beneen bi kii naan bonus la, ba xam bonus boobu du ko yàqal vie am?
Ah, laaj naa ko, mu ne ma depuis xale la ko am.
Ah.
Loolu la ma wax, mu ne ma depuis xale bu la neexee sax 11 sama yaay nga laaj.
Merci Adi Chou, mon bébé. Ah, kon kay kon yees xarit, ma ne ko kon yees.
Ah, baax na kon. Avant sama bis maa ngi wàcc.
Voilà, loolu moom gënoon traumatisé.
Léegi benn yoon boobu kese ngeen séq ba ñu paree dooraatuñu la, dañ laa bàyyi nga dem.
Billaahi, dooraatuñ ma de, dañ ma bàyyi ma dem. Bi ma demee, affaire bi di toj sama bopp. Léegi xaw ma nu ma war a def parce que plainte woon naa, maa ngi naan naa plainte waat. Te moom tegal, voilà, ma naan naa plainte waat, ma ne su ma plainte waatee tamit te filmé wu ma, defuma benn preuve, dinañ ne kii day fen.
C'est vrai.
Ma ne man nan laa war a def? Léegi ma expliqué suma copain bi na ma booy, ma ne ko naa, mu ne ma kii coup monté la la teg parce que dafa ëmboon.
Loolu laa xalaat sànq.
Mu ne ma parce que mu ne ma kii dafa ëmb, billaay wallaay, mu ne ma coup monté la la teg.
Ku mu jiiñ ëmb bi la bëgg.
Voilà, mu ne ma ku mu jiiñ lay seet. Ma ne ah bon, mu ne ma, ma ne ko nañ doxal ñu xool, ñu doxal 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 bàyyi 2 mois 3 mois, mu jël saa woo ma ne ma damaa biir, waxoon naa la ne la dinañ am doom. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw. Ma ne ko yow dama yaakaar da nga dof ma ne ko non, man mënu ma la trop. Mu ne ma si si si, yaa ma biiral. Ma foog ne day caaxaan, mu avoué waat ñëw ba suñu biir kër. Taxaw, dafa taxaw sa suñu buntu kër, woo ma ne ma dama la soxla. Ma ne ko da nga ma soxla? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ma mënuma génn. Mu ne soo génnul ma dugg seen biir kër wax li xew. Ma génn man tamit affronté ko, ma ne ko lan la, mu expliqué wax a wax. Ma ne ko boy, ngir Yàlla bu ma andil problème s'il te plaît. Man dama fi nekk ak sama yaay ak samay si. Mu ne ma eh, li ngay wax dégguma ko sax. Mu ne ma xam lu ma bëgg nga wax sa yaay dama biir te yow la. Boobu affolé naa, xaw ma nu may def man tamit. Ma ñëw ma ne sama yaay.
Kii di laajte, baal ma sama xarit, baal ma 5 secondes. Kii di laajte et la vie dans tout ça? Yéen ni xel a koy mottali. Xam nga ne kii doomam du nekk ci biir kër gi muy tëddee kii nii, dina dàq doom ji wala mu am fu mu ko yóbbu wala doom ji génn.
Doom ji Doom ji new fa jour boobu.
Waaye du def Loolu ça va de soi, doom ji mënu faa ne muy def yii, ça va de soi.
Barki moom.
Vas-y, continue. Léegi yow moom jiñ na la ëmb bi, léegi qu'est-ce qui s'est passé?
Parce que man bi ma jiñee après dama ànd ak dafa ma wax loolu ne ma boo ko deful dinaa dugg wax ak sa yaay li nga xam ne moo am. Ma xam ne kii di caaxaanul, ma te ma affronté ko, ma ne ko nañ dem, ñu dem. Ma ne sama yaay, yaay, mu ne ma naam, ma ne ko dama def erreur. Sama yaay ne ma ban erreur nga? Ma ne ko kii di kat dafa ëmb te man la. Sama yaay ne ma yow, ma ne ko, mu ne ma comme yaa am fitu ñëw ba tiim ma ne ma da ngaa trompé, di nga ko assumé. Wallahi ma assumé. Léegi ñuy doxal di doxal di doxal, doom ji di gis man may ñëw ci kër gi, maanaam am comportement boo xam ne mag yaay ji ñuy tooñante kafoore, te moom musul woon gis loolu quoi. Doom ji ne ma waa yow, ne ma yow ak sama yaay da ngeen di foo di tooñante bëri lan la, te mosoo leen kii nii quoi. Moom mu avoué si kanamu, wallahi kanamu doom ji, mu ne ko doom bi nekk fi des kii moo ko jur.
Mu ne ko doom ji mu ëmb ci biiram yow yaa ko jur nii tranquille.
Nii direct, barke alxuraanu karim rek, doom ji boolu añ bi mu ngi tegoon, doom ji da koo dóor boolu añ bi, ceeb bi tuuru foofu yëpp. Wallahi sama copain bi moo mujj a songu téye di leen àtte. Man après dama jaxasoo quoi, xaw ma nu may def. Billaay wallaay, ba bi ñuy doxal ba ni mu amee doom, bi mu amee doom, ma ne damay def test ADN, mais sama yaay nee na non, du fi amee. Sama yaay ne ma du fi amee parce que sama yaay dafa bëgg xale bi, te xale bi mu ngi sama biir kër ba tey ji, am na 8 ans fi mu toll.
Kon mère bi xay, kon mère bi daa jur xale bi ba pare dem jox ko sa yaay.
Li gën a Jox ko sama yaay.
Waaw.
Parce que dafa bëggoon pour man ma takk ko, loolu la bëggoon, moo tax mu jéem a mu def loolu pour monter coup. Léegi nag man dama bëgg def test ADN, mais sama problème mooy que sama yaay dafa bëgg xale bi, ci sama yaay dafa taxaw ne ma boo defee test ADN ma bàyyi la à vie. Léegi man loolooy sama problème fi mu toll nii.
Kon histoire bi am na 8 ans.
Barke Mouhamed, am na 8 ans ba léegi nii maa ngi ci ba nii damay tëdd sax du ma correct, du ma mën sa lekk ba nii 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 nii.
Parce que yow yaa ngi extérieur, xale bi mu ngi Sénégal.
Fi ma la xale bi mu ngi sama kër Sénégal, te man dama bëgg dem nii Sénégal, te su ma demee nii dama ne woon su ma yeggee tey 2 fan 3 fan damay dem ADN. Léegi nag sama problème loolu la, te sama yaay nanguwul loolu.
Mais sama
Te sama yaay si boppam am na benn mère bu mas a dajeeg moom ne ko am na xale bu jigéen bu nekk sa kër de. Sama yaay ne ko waaw, mu ne ko doomu diw, mu ne ko waaw, mu ne ko doom boobu est-ce que xam ne ki mu jur noonu sama doom mooy papam?
Eh.
Sama yaay ne ko non non, barke Muhammad Rasulullah waxtu bi. Sama yaay ne ko pourtant de sama doom waxoon na ma lii mais gëmuma ko woon. Mu ne ko sama doom si boppam moo jur doom jooju, kooku dafa bëgg seeg sa doom, moo tax mu jël xale boobu jiiñ ko ko, mais sa doom jurul doom ji.
Waa léegi yow xale bi sàcc ko nga defal ko test ADN, xanaa boo ko defalee test ba pare nga ñëw tiimale ko sa yaay, xanaa du la ci yóbbu police wala c'est comment?
Ah, man daal loolu laa doon, moo tax ma ne foog ma jéem a xool daal soli laaj.
Wala peut-être sa yaay xam na dëgg bi mais day bañ ñu arraché xale bi ci ay loxoom.
Sama yaay moom Voilà, sama yaay xale bi moom bëggul kenn ku ko wax dara sax, bëggul ku ko laal, te man dama maanaam sama der set man moo ma gënal li ñu may wax noonu.
Évidemment, évidemment.
Parce que ñu bëri dañ ma koy xoolee tey ñu billaay wallaay damay wax ak nit sax mu ne ma da ngaa trompé, da nga affaire boobu daf may métti, man bés bu ma trompé billaay du ma xaj ci àdduna.
Loolu la de, parce que boo xam nga affaire yi man ba nga ma ko waxee sax man mii sama bopp xawoon naa la kii naan kii moom nit laam yooyu ak ba nga ma nee dama ëmbal sama yaayu kii, xam nga xaw ma woon histoire bi. Du coup loolu ko ku ko dégg te xamul affaire yi yëpp nu mu demee da lay juger, parce que lu ëpp talaw la nga trahir sa copine dem tëdd ak yaayam ba ëmbal yaayam, dafa ëpp talaw daal.
Bési billaay wallaay barke Mouhamed ak waxtu bi ñu bëri dañ ma siy jugé, ñu bëri. Man nekk naa si terrain di football, ñi may football suma benn gaañ boo xam ne keus su ma ami keus taxaw ak sama beneen copain naan ko xool kii daa am valeur, kii trompé yaay yaram kii. Billaay wallaay.
Moo tax nag il faut nga, c'est vrai que il n'est jamais trop tard. Ah, 8 ans la def. Gis nga sa yaay kenn tuumaalu ko, kenn tuumaalu ko de. Bu tuuma di am yow fi mu ne nii yow la ñuy yàq sa der. Imagine nga dem ñaani jabar fenn, affaire ba topp la ba topp sa famille te yow leeraloo mbir yi. Il faut nga leeral lii, xarit.
Billaay man at mu ngi toj suma bopp bi de, suma àdduna billaay man dinaa la yaram.
Day yàq sa àdduna sax day. Gis nga mère bi def na la lim lay def, dem na feneen ñu ëmbal ko fa ndax teewul ay taatam mag bu ñàkk fayda la, dem ñu tëddee ko ba ëmbal ko. Xam na ne kooku ko ëmbal noonu amul njëriñ, mënul toppatoo doomam bi parce que après da ko koy bàyyee mu bëgg doom ji am, parce que jigéen ñi dañuy def yooyu. Ah, yéen xam ngeen ne man féministe la, waaye am na jigéen ñi def loolu, dañuy dem keneen ëmbal leen, ñu xam ne kii leen ëmbal buy tiit mook famille am même tomb mënul yor xale bi, ñu dem jiñ ko keneen koo xam ne situation am dafa baax.
Après ñu dem jiiñ ko, dañuy ñëw tëdd ak yow, jox la ëmb bi, fekk yow amoo ca sax xàppataat.
Kaamil buñ ma ko tegalee, ma waat ci waat ci Teg ci sama loxo.
Jigéen ñi dañoo dangereuse. Waaw.
Billaahi wallaahi, doom jooju juruma ko, du sama deret, barki Muhammad.
Juróo ko, kii kay juróo ko xarit. Bu histoire bi ak nu mu demee nii ak mère bi lu mu pare pour def ba teg ay ñoo xam ne dañoo ñëw agressé la carrément juste pour nga tëdd ak moom, daa fekk dalaa bëggoon jiiñ ëmb bi.
Vocal yaa ngi fii, après naa la envoyé yëpp. Dama ko teg dil
Il est traumatisé kay.
Dama ko vocal, ma ne ko diskat, mu ne ma ne ko sama doom damaa bëggoon andi ko fii Europe, te Europe bi xam nga ni mu mel, boo fi andi dara dañ lay laaj ndax ki nga andi sa doom la, oui ou non.
Waa léegi
te damay bañ defar kayitam di ko andi fii, ñu ñëw ba fii ñu def ko test, xool deretam. fekk du sama doom, may dugg ay kaso, ñu naan dama sàcc doomu jàmbur andi ko fi.
Tout à fait. C'est ça.
Tontu ma ci wax jooju ba tey, ba tey du ma ci tontu. Su ma ko waxee si loolu rek du tontu, day fël.
Léegi yow kay am nga sa solution xarit. Pardon, sa yaay ci boppam danga ko naan da nga bëgg a andi xale bi, loolu nga koy wax. Wala yow xam nga nooy def, pardon, da ngay dem def test bi ba pare, nga doog a ñëw wax ko sa yaay, nga ne ko xale bi ci boppam dama ko bëgg a yóbbu, dama ko bëggoon yóbbu extérieur, ma ne surprise laa lay defal. Bul wax sa yaay sax ay dama ko ñëw, non, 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 da nga ko naan man dama ñëwoon pour defaral la surprise, defaral xale bi, xam naa ni nga ko bëggee, bëggoon koo defaral këyitam yépp ba mu sotti ba lépp yemb, ma xam ne fi mu ne ni dara mënatu koo yàq, ma ñëw ne la yaay, kii ay këyitam pare na. Nga ne ko waaye damaa dem ci ambassade ba, man xaw ma ko woon, consulat ba, ñu ne ma il faut ma andi test ADN buy wane ni kii maay papaam balaa ma koy andi. Loolu xel mun na koo attan, xel accepté na ko. Comme ça fekk xoolal, fekk nga ne ko nag ma dem def test ADN, gis nga test résultat yaa ngi nii. Mais boobu day fekk def nga ko ba pare, sa yaay du la ne déedéet bu ko def ak yooyu, déedéet, day fekk def nga ko ba pare, lu ne fàng kenn du ko jeex, nga won ko carrément, merci Maya, ne ko résultat baa ngi nii, léegi lii lan laa ci war a def ba pare, won ko képp ku ko bëgg a gis, ku yëg histoire bi wax ko ko. Affaire yi noonu lay defee comme traînée de poudre, affaire yi day dem nii. Sénégal moom kaay ma wax laa gën kaay ma jox moo gën a yomb.
Fi ma dëkk ñëpp Fi ma dëkk man ñëpp a koy yëg. Dama dem ba mujj bi dama xat, parce que ku ne damay xoolee que da nga.
Mais dafa métti, tuuma dafa métti.
Fan yii la passé def naa erreur, fan yii la passé rek def naa erreur, am ku may waxal rek, ma ne ko ñàkk nga fayda ba di trompé. Sama yaay bi ma jur man moo taxaw ne ma xanaa yow trompé wuloo, yow ëmbaluloo, te dama no affaire bi di toj sama bopp bi.
Ma ne ko
Dama waat ci Yàlla ak yonente bi, ma ne barki Seydina Muhammad, bu ma deful test ADN rek, Yàlla bu ma tekki ci àdduna.
Mbedd bi sax buñ la koy wax du métti, waaye bu ko sa propre famille waxee foofu la mën a daggee.
Parce que voilà, damay dégg lu ne, damay dégg lu ne, ay da nga trompé, da nga, te Yàlla xam na ne man xam naa ne sëñ Saliou moo rek laa doylu, gëm naa Yàlla de, billahi wallahi, bi ma tegalee kaamil ma jàpp ba set teg si sama loxo, xale bi juruma ko, wallahi ak waxtu bii nii.
Ma ne la xarit, ñun ñii loolu la ñu njort, kii juróo ko, kii daf la teg ëmb bi waaye juróo yow, tëddante rek nga ca am, tëddante boo xam ne dañ laa, yow moom dañ laa forcé, yow moom dañ laa forcé. Waaye xarit, defal li ma la wax nga xool, te boo paree wóor na Yàlla boo ca xamee.
Bu ma ci pare.
Xoolal, sa yaay du la mës a bàyyi àdduna ak àllaaxira, waaye sama yaay bàyyi ma àdduna ak àllaaxira moo ma gënal sama der bu ñuy yàq. Affaire bi dama ne la bu ma defee test ba pare dama ko hey, am na ko la ne léegi def ko statut, effectivement statut ko, wax ko ku ko xoolal, wax ko ñëpp. Affaire yi da ngay gis day dem nii, waaye yow kii ndekete doom bi ñu ko doon jiiñ juru ko. Yow Sénégal rek ñun ñu bëgg kaa rek luy loolu.
Dama koy def, te bu ma ko defee ba pare maa ngi seen numéro bu baax a baax, dinaa ñëwaat ba ci envoyé le résultat yi, envoyé lépp nga xool.
Très bien, tubaab de preuve la bëgg. Man daal en tout cas enregistré naa sa numéro.
Voilà, merci beaucoup.
Waa kay, de rien, courage, dégg nga, te defal loolu de, bul wax ma Samba, bul wax ma Demba. Test bi na génn ba pare nga doogay dem teg ko sa kanamu yaay, te ne ko doomu jàmbur bi te wuy ma delloo dellool xale bi yaayam.
Loolu nga gis ah.